Ne na gaaw nu dem, nu dem, ñu ngi fii.
Ñun dañuy fanaan tey, yaa ko waxoon. Yaa waxoon à partir de maintenant dañuy fanaan.
Na gaaw.
Waxuma nu dem de.
Du laalaat fanaan de, fanaan laal fanaan.
La ma tax duma fanaan.
Waaw, parce que keroog dañu ñëpp dañuy génn bàyyi la fi nga tërëf.
2 minutes, 2 minutes.
Jamais.
Léegi nga ne à la prochaine.
Bàyyil ma continuer ci thème bi Bala nga may désorienté.
Non, dafa yàgg. Non, dafa yàgg, gaawal nu dem. Ñu ni seetaan gars yi dugg.
Kon Saf.
Nu àtte.
Safia, madame Diallo, joxal coach ak Nana.
Non, allez-y, continuez.
Comme ñoom ñi ngi doog a dugg si quoi.
Comme ça, après, ñu continuer.
Non, continuez, monsieur Dieye.
Voilà, ñu continuer ci après ma gën a leen ci loolu. Parce que tant que maa ngi wax daf may coupé.
D'accord, ma gëstu si Nana, y a pas de souci. Nana, ñu ngi nekk di waxtaanee lu am solo muy le regard des autres. Sénégal mu nekk société boo xam ne maraboutage bi ci papa dugg, xam naa dañ koy bàyyi ba après dinañ ko laal. Mais le regard des autres dafa am importance ci Sénégal. Ba ngay nekk xale ba ngay nekk mag, dafay nekk ci yow, ngay jàng, ngay liggéey, nga am, nga ñàkk, tout le temps yaa ngi xalaat nit yi nan lañ may xoolee en tant que personne. Ba dem na bu ñun ñëpp dañu mooñaale lu Prospère wax na ko sànq, c'est-à-dire on est dans une société boo xam ne mënoo def sans pour autant penser aux autres, c'est pas possible.
Saf li nga wax, Safia tam nga Saf li nga wax, surtout damay rejoindre li nga xam ne Sophie Gueye da ko wax. Base bi yëpp éducation la, parce que gis nga parent dafa am solo. Tey jii sa yaay moo la mën a dooleel, moo la mën a jox confiance. Tey mën nga nekk ci biir kër, da ngay xool, da ngay gis mag ak rakk nekk ci biir kër, rakk ji njëkk a takk jabar, njëkk a tekki. Yow mag ji, yow la ñuy yónni netetu, yow la ñuy tuutil, yow la ñuy yee fajar ngay sang xar yi, yow la ñuy gën a néewal doole. Léegi yow nga boole non seulement amoo liggéey te amoo soxna, te dañuy faral di wax ni soxna day cëral góor. Donc nga boole ñaari mettit yooyu. Pourtant sa yaay bu la joxoon cëru mag ni yow kat yaay kilifa kër gi, amaana doo perte confiance ci sa bopp ba tey di génn di agressé ji, wala di génn di ruumanaat, wala di génn di jël alalu jaamu di teg dil pour indi wala di prouver. Bëri na tey yaay yoo xam ne père danga may may rek ma ñëw, bëri na tey ji yaay yoo xam ne lu seen doom dugg rek ñoo leen ci dugal. Xoolal doomu diw. Xoolal sa dëkkandoo bi, te amaana dëkkandoo bi ni mu amee alalam, yow boo ko xamoon sa doom du ci dugg. Wala nga xam ko ba pare gëmm ci say bët, bëgg rek sa doom def ko, ndax lan? Yow alal gi rek nga gis. Dañoo nekk génération boo xam ne ban damay faral di wax ni vergogne dafay xaw a jeex ci ñu bari nag. Da ngay gis mag magum jëmm mu leer na ni doomu diwkat fa mu nekk dafay jaay drogue, dérangé wu la. Xam nga lan nga gis? Immeuble bu mu tabax, boo sañoon sa doom day tabax loolu, saay boo xëyee yaa ngi koy tëkkale kooku. Sophia, marabu bi yaa ngi naan da nga ko ciy génnee, mais est-ce que xam nga ne éducation sax dafa laal ba foofu. Gis nga jox sa doom confiance dafa baax. Da ngay gis xale boo xam ne day def examen di jàng, yaayam bi gaa ŋàbb loxoom yóbbu ko ci sëriñ ne ko ñaanal ma. Léegi yow xale boobu noonu bu amee examen, jàpp ni ay capacité am ay moo ko may examen, dafa jàpp ni sëriñ bi ma ñaanal moo ma may examen. Déjà dugal nga ci xale boobu noonu.
Lu la wér nekk kii jaaykatu dorog la, am nga ci lu la wér sa digg ak Yàlla.
Père.
Le regard des autres, gis nga ko rek ak ay bien, xamuloo ko dara, nga duut ko baaraam tuumaal ko daal ne jaaykatu drogue la.
Am na ay gëlëm de.
Waaw.
Demuñu gànnaar waaye xam nañu am na ay gëlëm.
Moo ñeme.
Fii ku fi nekk ci loolu ñu xam ko de, ndax loolu du umpe.
Kii Xool leen ko baax, moom moo nekk subaateel, moo doon taxaw ba si yàgg mu ne moytu leen mag ñi. Ma ne ko ndax am nga mag?
Ak i magam.
Mais non, yow xam nga père, dama la ne man ba déjà sax danga may may ba ma àggali ba pare ñuy soog a ñëw ci loolu noonu, parce que li ma daf ma ñor. Donc Safia, loolu déjà xale boobu noonu jàngal nga ko lan mooy affaire sëriñ. Moom jàpp na ni du jàngam moo ko may examen boobu, mais dafa jàpp ni sëriñ bi ko ñaanal ci big bi moo ko may. Ñaan lu ci big nag dafay yàgg, mais boo koy def nga la dem nga def ko nànk ñëw jox ko xale bi. Mais boo defee ci xelu xale bi nii, ah sëriñ bi de moo la jox nga sangu, moo la jox nga takk, mooy waral xale bi day màgg teel a bëgg sëriñ, lu mu am yóbbu ci sëriñ. Tey jii bu xoolee Sophie Gueye raw ko tuuti, mu dellu ci sëriñ, defal ma diw lii, defal ma diw lii. Am na da ngay dem léegi ci seetkat yi, ay xale yu ndaw nga fay fekk. Man mos naa def reportage, ay xale yu am 15 ans, 16 ans nga fay fekk. Boo leen ne lan nga fay ut, ñii buñ la waxul sama far, ñii sama waa classe bi ma dendal moo ma raw ci jàng te bëgguma mu raw ma. Loolu lan moo ko indi? Rivalante moo ko indi. Loolu lan moo ko indi? Waaju ji nga xam ne moo la jàpp yóbbu la ci sëriñ, kooku moo la lor, moo la sànq. Doom da nga koy taataan, da nga koy teel a yor, encadré ko. Gis nga yaay nekkatul kese modèle, da nga ko war a idolâtrer. Te boo bëggee say doom di la idolâtrer, da ngay mel nenn ni munoo nekk yaay joo xam ne da ngay saaga, yaay joo xam ne ni yow amoo comportement bu baax, ngeen jégal ma ak ñi ma ko sañ a wax, ba pare nga ne da nga bëgg yar. Am na xale yooyu xam ne saaga la ñuy jàngee wax. Kër yu bari boo duggee saaga ba pare day reetaanloo ñi nga xam ne ñooy ay waajuram. C'est extrêmement dangereux. Ñoom dérangé wu leen ci nenn. Te loolu comportement yooyu la ñuy jël di yóbbu. Man chaque jour dama naan comportement day feeñ sax ba ci dawal.
Da ngay gis nit di dawal ci tali, nga ne kii dafa discipliné, nga gis keneen di dawal, nga ne kii ku indiscipliné la. Parce que lan la? Comportement la. Te lépp lan moo ko indi? Gis yar, yarin biñ la yar la. Lépp lan moo ko indi? Le regard des autres. Sophia, regard des autres xam ñëw na ba ci réseaux sociaux yi. Toppandoo gi ci nekk. Da ngay gis xale Safia bu xëyee dem Dubaï, photo wu fa. Nanaa ne par force moom dina lijjanti nu mu demee Dubaï, photo wu fa, moom it dugal ci Instagram bi. Par force. Te ñuy dem yëpp yëpp, nan la ñuy demee ak ban façon? Parents yi nga xam ne ñi ngi bàyyi seen doom ñiy dem, nan lañ leen di bàyyee ñiy dem? Tout ça parce que Sophie Gueye tey dafa sol ay dàll 70 000, photo dàll yi dugal ko ci Instagram, coûte que coûte man il faut ma sol dàll yooyu noonu. Ñun loolu moo ñu sonal. Diw am na lii, il faut ma am ko. Diw def na lii, il faut ma def ko, coûte que coûte. Loolu moo ñu tardeel. Te wax dëgg neex Yàlla, man d'accord naa li ngeen di wax sóor sóor de, mais benn moment dund pour yow dafa baax. Nit da ngay dund pour yow, da ngay dund pour xool yow lan moo la noppal, lan moo lay may conscience bu tranquille nga koy def. Mais tout le temps boo bëggee dëkk ci di Safia mii kat place am bii mu toog, il faut ma jóge fi, il faut mu jóge fi, man ma ñëw toog fi. Loolooy waral tey ji yow da ngay sonal sa bopp. Ndax boo tëddee doo nelaw, yaa ngi xool ni nga koy xeexee, yaa ngi nekk ci ay problème tout le temps, yaa ngi ko teg bët, lu mu dugal nga daw xool. Mais boo defee ni kat, ah, Yàlla de lii la ko may, jagleel ma lii, ala kulli al bu nammee mu changé dafay changé. Boobu da ngay noppa sa bopp, foo tëdd da ngay nelaw. Man daal pour man lépp question de éducation de base la. Père nag, gis nga li nga doon wax noonu, da nga may wax ban contexte laa ko waxee. Dama xëy dégg ñëpp naan suka dadi, mais suka dadi maa yéey nee leen moytu leen suka dadi.
Li suka dadi?
Ñoom daal noonu laa ko déggee, ni nga ko déggee.
Suka dadi dégguma suka dadi.
Faru paa.
Ah wala.
Jëkkëru paa wala faru paa. Léegi ñu leen di wooy suukar comme sucre, comme suukar dadi. Papa suukar, comme ma ne la papa père Suukar.
Papa sucré. Papa sucré.
Waaw, xam nga léegi yow wax nga, yaa ngi may attaqué boobu ba tey xamoo.
Ma daal maa dégg nga ne moytu leen paa yi.
Waaw, waxuma moytu leen paa yi.
Jabar ju ndaw nii.
Waaw.
Ku tolloo Da lay wooye papa sucré.
Sugar daddy la lay wooye.
Ah waaw, soxna. Sa soxna lu ci ne?
Non, xam nga sa du soxna.
Yow ku la ne Yow mii de ku la ne sugar daddy.
Sugar daddy. Xam nga Sugar daddy.
Lan moo ci ne? Waaw.
Du fa yendu.
Sa faru paa boo xam ne ne
Waaw.
Mu naan lu ci
moo la yor financièrement.
Far.
Waaw, sa faru paa, waxuma la sa jëkkër de, parce que jëkkëru paa dara Sa faru paa boo xam ne moo la yor financièrement, di la defaral lu ne.
Kii jëkkër la wax. Kii jëkkër la wax. Kii jëkkër la wax.
Mais saa bu la soxlaa da ngay ñëw. Loolu nag dafa Waaw, léegi am ñoo xam ne dañoo taxaw assumé
Maanaam saa yu la ah. wax dëgg Yàlla sëng la lay jar ca mbaaw, xanaa du yëkkat dara di la jox rek ci rek merci wala.
Waaw, mi ngi noonu kon. Père, fa laa waxee ma ne gannaaw na dafa am paa yoo xam ne dañoo
Su ngeen dee dugg ci paa yi, xam ngeen ne loolu moom moo tax ngeen cee dugg.
Waaw.
Am koom ngeen cee
Mais dafa am ñoo xam ne sax dañoo taxaw assumé ni ñoom looloo leen di dugal ci paa yi. Ma ne leen nag gannaaw loolu la da ngeen di moytu yenn paa yi, parce que am tey ji benn nana mun na mel noonu te Sophie Gueye may melu ko. Sophie ñu yor ko fu ñu ko war a yaree na mu ñëw ci nana, nana influencé ko ba may ko faru paa, paa bi di ko jëriñoo, mu nekk suka dadeem, xaw ma suka dadi. Qu'on se dise la vérité.
Mën nga maa ñu may tuuti ah.
Waxal.
Mais su dul paa, mën ngaa am moromum kii coach.
Mais coach xale la, da nga ko bëgg paawal.
Waaw, moom it su ñëwee la ngay defal góor gi, moom nangu woo ko defal góor gi, waaye moom nangu nga ko defal.
Non, coach Waaw, merci beaucoup.
Coach yorul lu góor gi yor.
Waaw,
ba pare góor gi dafa war a weesu, góor gi dafa war a weesu fu muy toogee di foo, di yóbbu xale Dubaay ak Turquie ak ñoom seen. Moom li ko war mooy lal si jaara, jël kurusam di julli. Loolu moo ko war, mais pas di ñaañaatu ci xale yu jigéen ñi, di leen yëpp ci oto, di leen yóbbu auberge, di leen wàcce, di leen may 100 000 ak 200 000. Contexte boobu laa waxee.
Waaw, mais ma ne soo duggul ca paa ba.
Sophia, dama ko teel a napp.
Maroomum kii ba kër su mi soo ko amee, du tere doo ko defal dara.
Loolu xam nga kii ba tey xale la. Ba pare loolu ñoom.
Li ma lay laaj ñii xam nañ ko.
Ah, kon ñoom nañ la tontu. Bu dee man boo ma laajee danga may may ma tontu. Bu dee ñoom xam nañ ko, nañ la tontu, nañ la woo tontu la.
Coach mi, waxuma góor gi léegi, coach su fekkente ne moom yor na la, moom gone la, paa bi yow nee nga bu mu def loolu, léegi yaa ngi ak coach, léegi soo kii coach mi après yow dara.
Man coach lan laa mus a xeex? Abstinence. Waa da nga maa Mais gannaaw coach Ba ngay wax émission boobu coach soo ngi woon toog, donc dama koy
Yow laay waxal, da ngay wax ak man. Dama laa laaj. Exemple waaw, dama koy na wax ak man.
Gannaaw waaw, yow laay Ma ne la.
Li ma lay laaj ñii xam nañ ko. La moo tax nangu woo cee tontu?
Mais moom laa lay tontu.
Waaw, waxal.
Dama la ne
abstinence. Non, sa yoon.
Non, da ngay jóg sama kanam rek mooy yéen.
Ma ne man abstinence laa gën mus a woote.
A jógal sama kanam.
Yow ñeme woo li ngay def.
Eh.
Non.
Bàyyi di taxaw si kanam.
ñeme wuloo li ngay def.
Abstinence laa mus a woote muy.
Nee nga góor gi nangam sikk nga góor gi. D'accord, nangu naa, waaye dama ne Li tax góor gi di yëkkati yëfam di la ko jox ba nga koy topp ba nga ci kii, léegi su dee coach mi nga xam ne gone la.
Coono bi koy fekk ci yow du ko fekk ci man.
Ak góor gi yëpp a yem.
Wax yëpp loolu la.
Non, man waxatuma parce que mënu ma wax ak ñaar. Non, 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 nanu bàyyi foofu.
Coach ak góor gi ñëpp a yem.
Non, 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 non.
Mais yow instant bi position bi nga war a taxawee mooy nga ne
waruma interrompre, yow laay waxal, man kenn laa.
Mais lu tax nga taxaw sama kanam?
Bokkuma ak yéen vision ndax moom mi ngi tourner autour du pour sàkketoo la.
Mais moo ngi wax Man kenn du ma muuroo de.
Eh non.
Ah kay, mi ngi wax ak yow. Léegi nag taxaw na ma bàyyi ma wax ak moom.
Man kenn du ma Waaw, kon loo may muuroo
Li may laaj addi bon léegi noppi naa.
Voilà.
Gars yi, yéen ñëpp sang yi, maa ngi leen di xaar.
Bàyyi di ma Tàmm nga loolu di ma
Ngeen ñëw, xam ngeen li ma ko bëgg a laaj. Lii mën na koo bañal góor gi, waaye mën na koo nangul ngone si.
Dafa bokk bokkul.
Non, mais benn la sax. Gis nga, joxe sa bopp moom ci jigéen joo xam ne amul jëkkër, nga jox ko paa bi, nga jox ko xale bi, lépp benn la, lépp la ñu blâmer. Mais dama ne dafa
Yow yaa ngi koy jox paa bi dans la mesure où paa bi da nga ko koy jox financièrement.
Moom la xale yi di woowee
ba débrouiller nga foofu, waaw.
Waaw.
Nga ne xaw ma sukkanan, mais waaw, léegi wuy ma, da nga may déglu, mais kii moom mën nga ko koo jox moom ci dara. Wala sax soo ko joxee ba jóg, mën nga cee boole duma.
Waaw, mais da nga ciy boole ay
Dama ne da nga ci boole ay duma.
Papa, nga ni sugar.
Xaw ma ko, moom moo ko wax.
Sugar daddy, waxal, waxal sugar daddy.
Yow yéen da ngeen yaakaar ne man damay.
Papa nag, yaa gën a xam li xew ci réew mi nag, dara umpu la
On s'excuse, c'est vrai que tey dañ leen a promettre Drizzy ñëw ci plateau bi, mais ak couvre-feu bi on n'a pas pu, donc dañuy continuer émission bi. Coach, ñu bàyyi.